Laan bi ku Macky Sall fa weddi Ousmane Sonko, fa koo gàgganti, fa koo jubbanti. Allah, L'Observateur moo ñu ko xamal. Kàddu yi fi Ousmane Sonko yëkkati woon fan yële ñu génn, mook ay jëwrin daan leeral pasar pasare xàllu réew mi, bor bu du xaaj du jeex, bind ay chiffres yoo xam ne ci kopparu réew mi dara du ca dëgg. Mu waxoon moom Ousmane Sonko ne loolu la fi Macky Sall defoon ak ñi mu àndal ci nguur gi. Comme nag tontu du forox, tey Macky Sall fa xëy di xamle ne Ousmane Sonko loolu nga wax dara du ca dëgg. Ba tax leese ko yéen a kaay ne wàllu manipulation chiffre bindu yu du dëgg ci nguuru Macky Sall gi, Macky fa écrasé rajaxe Ousmane Sonko ba mokk, ndax fa ko weddi ne loolu amut. Point actu yéen a kaay ne Macky Sall fa weddi waxi Ousmane Sonko ja. Dakar Presse yéen a kaay ne Macky Sall fa démonté toj tasaare Ousmane Sonko. Lii yéen a kaay ne Macky Sall fa corrigé Ousmane Sonko, gàgganti ko. Bés bi yéen a kaay na ko ma ne loolu laa gis, fa koo gàgganti. Source a yéen a kaay ne man xam nga lan laa gis, borom wàccacaa fa dóor kurpeñ koromaak te mooy Sonko. Réew mi yéen a kaay ne Macky kay fa def li ñuy wax contre attaque. Le Quotidien yéen a kaay na ko Macky fa weddi Ousmane Sonko. Enquête yéen a kaay ne Sonko fa attaqué woon Macky, waaye tey Macky fa contre attaque. Vox Populi ne Macky kay lam wax fa leer, fa ne kàddu yi Ousmane Sonko yëkkati woon ne niñ pasar pasar xalalu réew maa ngi ñi ma àndaloon bi ñu yoree nguur gi, bind ay chiffres yoo xam ne dara du ca dëgg, naan bor bi fii la toll ak budget bi wàññeeku nii la ak loolu mu wax na yëpp lañ ca wax du dëgg, moom li mu wax moo du dëgg, c'est faux, totalement faux nag ay kàddu moom Ousmane Sonko. Maa ko wax man Macky Sall. Fa caa yokk moom Macky Sall ne bi may bàyyi réew mi, maanaam bi ma fiy jógee, faa fi bàyyi réew moo xam ne lépp a ngi dox, indicateur ya yépp fa wert, maanaam lépp a baax dox, résultat li ma investir ci réew mi maag sama administration fa ngay téen rek gis ko jant tusubaar la. Kon loolu jarutoon débat, ndax lu ne dàng kenn du ko jiix. Te faa bëgg Sonko dugal ci boppam bi ne gis nga Sénégal gii ñoom munuñ koo suqali développé ko feeg lebuñ ay bor. Moo tax man faa doon leb, dëgg la, man faa doon leb maag ñi ma àndal, waaye fañ doon financé développement lu suqali réewum Sénégal, te loolu mënta ñàkk de. Ca Dakar Presse yéen kaay ba tey Macky Sall mi fi nekkoon njiit réew bu Sénégal fa wax ne dëgg la ñun leb nañ, waaye fa ñoo leb xaalis tubaab yi ngir tabax ëllëgu réew mi. Ca leese ko yéen kaay moom Macky Sall fa leeral na li tax man nangoo bokk ci wote député yi ñëw dooleel ku jéggi opposition bi. Xam ngeen lu tax? Faay bañ Sonko ak Jomaay mii am député yu gën a bëri ci Assemblée nationale, maanaam faa bañ ñu xam majorité, ndax suñu xamee majorité faay ragal fa ñuy jéem a jël réew mi xawale ko ci yoonu baaxut, yoonu bon, te loolu laay bañ mu xam. Ca Source a mun a réew mi ma bàyyi muy Sénégal bi ma fiy jógee ko lépp a dox, lépp a jaar yoon moom Macky Sall. Kon li Sonko wax ci man yëpp ak sama gouvernement du dëgg. Résultat njureefu li ma investir liggéey ko ci Sénégal, képp ku xool fa nga koy gis ci réew mi. Kon loolu wartoon xam benn débat, te ñoom nañ fexe rek ba suqali réew mi te duñ leb ay bor fa mën a nekk. L'évidence yéen a kaay na guerre ci wàllu chiffre ci la Macky nekk fi mu toll ne ak Sonko. Bés bi yéen a kaay na ko Macky kay moom fa weddi rek la ko Sonko waxal, nee na c'est faux. Info yéen a kaay ne li Macky Sall def nii nag wuute na ak li ñu xamoon ci ab président bu réewum Sénégal boo xam ne dafa dem ba wàcc nekkatu président. Yaw seetal li ñu xamoon mooy képp ku nekk président bu Sénégal soo demee ba wàcc nekkatu président, sa yoon dootu nekkati ci ki la remplacé ak doxalinu politique gu Sénégal, fa ngay bañ a gêner ki fi nekk. Moo tax ñaareel ku mës a wàcc rek ci nguuru Sénégal fa ngay dem bitim réew toog noppi seetaan ki Sénégalais yi fal mu doxal. Diggante Senghor bi mu bàyyee nguur gi jox ko Abdou Diouf noonu la demee woon. Abdou Diouf it bi mu wàccee dem France fa seetaanoon Ablaye Wade doxal, musu koo galgal ci dara. Ablaye Wade sax moom xawoon naa dese discret, maanaam moom it bi mu bàyyee nguur gi fa doon dugg Macky ka attaqué, nekk na fi candidat ci wote député yi. Waaye Macky Sall nag moom lii mu def nii ni mu teelee nii ci ñàkkante ki ko wuutu moom rek moo ko mës a def. Ba tax info yéen a kaay ne la woon kon fa woon nekku Anta Babacar Ngom moom fa xotti Sénégal 2050 bi Sonko wane ko rek fa ñu war a jàllal réewum Sénégal ngir suqali ko. Anta fa ko rafetlu, coow lu bëri lépp lii lañ fiy andi te lii du dara. Le Soleil yéen a kaay ne man fay laajte gars yi lan la ñuy njëkkalante ngir bëgg a nekk député. Candidat yi fa ñoo bëgg a jot ci ak nguur wala boog fa ñoo bëgg a liggéey réew mi. En tout cas koo ci gis fi mu toll nii fay nas ay pexe ngir ñu fal ko mu nekk député. Nay leer laneen lu leer ba yegg ca nañ ñi ja mooy ne Amadou Ba du yàgg dara fan yi fay wax ci tolluwaay réewum Sénégal ci wàllu politique ak wàllu koom-koom. GP yéen a kaay moo ñu ko xamal. Bés bi yéen a kaay ne man faa leen di wax tolluwaay réewum Sénégal ci wàllu inondation, mbënd mi, dundu gu cher gi, gouvernement bi li ni mel mi ngi leen di xaar ñu war koo lijjanti. Diwaanu Matam moom tin fa wax ne am na ay ndimbal ci wàllu dund ak tànt yu ñu leen war a yóbbul ngir dimbale leen. Farba Ngom moom fa diggee na fa faa fas yéene yóbbu ceeb ak ciment ak 500 000 ba 1 million ci dëkk bu nekk mu jox leen ko, dimbale leen ko. Wal fajir yéen a kaay mel ni ko naan ko digge yooyu daal war ngeen koo gaaw def ndax askan wa soxla nañ ndimbal de, rawatina Bakel ñoom fa ñoo sonn de, dex ga sàmbaraak saaraar mbënd maag école ya fi mu toll nii fa leen soppi ay dëkkuwaay. L'Observateur dëggal ko ne diiwaanu Podor ak Ndar ñoom fi mu toll nii fa ñoo jàq ca dexu Sénégal gañ ragal ne fa nar a sàmbara dugg ca kër ya nangu ko muy ndoxu barrage ba. Waa OMVS fa ñoo lal ab plan ngir artu askan wa. Leer laneen lu leer ba yegg ca nañ ja mooy Mamadou Oumar Ndiaye bi ñu fal bees mu jiite CNRA gannaaw bu mu weccenkuwante lenge ya fa wax ne man ñëwuma fii CNRA ngir nekk ab gendarme, Ci kaw rajo yeeg télé yi, journaliste yi déedéet. Waaye tamit faa leen di wax ne président Diomaye Faye ak Ousmane Sonko musuma cee gisante ak kenn ba niñ ma falee laa wax. Yàlla xam na ko. Deew ma seeti leen, oowuñ ma, waxuñ ak man, fa ñoo njort rek ne mën naa jiite kër gi ci sama xam-xam rek ñu fal ma. Ki bëgg ñu falaat ko mu nekk président bu Gambie du kenn ku may Adama Barrow. Lii yéene kaay fa ñoo xamal ne Adama Barrow nee na candidat la fay bokk ca jongante njiitum réew ya war a am ca 2026. Ne kon ci gàttal Adama Barrow troisième mandat la bëgg. Ay troisième mandat am na réew moo xam ne fañ ko fay bañ de. Faa xamul ndax Gambie nag moom askano fañ koy nangu wala duñ ko nangu, wala boog charte réew ma nangu na comme déet. Ki Sénégalais yëpp nangul nag démb du kenn ku may Sadio Mané. Yaw seetal, Sadio Mané moo tax Sénégal qualifié nañ ca Coupe d'Afrique ba 2025 ca Maroc fañ cay bokk, ndax fa soweeti Sénégal moom Sadio Mané fa defaat mëninam. Faa koy gën a leeral. Sénégal fa doon bal ak Malawi, kenn dugalul sa morom dara, ñu dem ba jongante ba jeex, minute bu mujj ci arrêt de jeu ya, Sadio jël bal bi xëtt daw jëm ca kaaya waa Malawi bu max ko fadd, arbitre bi tiré coup franc, ñu teg coup franc ba, Sadio na leen du man ngeen gaañ faay fayul sama bopp, fa làq coup franc ba ca ndeyjooru góol ba, fa koo daaj fa taxaw, kër ga toj bii ba dugg, jongante ba jeex. Les su ko yéen a kaay ne Nancoo yóbbu nañu Coupe d'Afrique. Si du Quotidien ne Sadio kay coup franc boobu kaawa la def waa Malawi yi, coup franc bu rafet ak bii bu rëy. Pape Thiaw ne Sadio fa wane leadership am, kilifa gi mu doon boot équipe bi, moo tax Sénégal fa mbuqi Malawi 1 bal ci dara, te fa ñuy bokk ci Coupe d'Afrique ba. Bii nag moo nar a nekk fukkeel bi yoon ak juróom-ñett Sénégal di dem Coupe d'Afrique. Man ma dem ci L'Observateur fekk fa ña nga xam ne fa ñoo sàccoon ay chèque ca Trésor. Yéen kaay bi ne tiisuma leen mbaaw de. Hée, xam na ci ñoo xam ne ay transitaire lañ, fi mu toll nii fa ñuy gaaw di fay caution, maanaam joxe xaalis ngir ñu bañ leen a tëj kaso. Waa ma ne gis nga sàcc ay milliards wala sàcc ay millions ci alalu askan wi yomb na, waaye li jafe nag mooy nga sàcc ba raw. Waaye gis nga buñ la jàppee xay fa lay xenu, ndax la nga sàccoon fa nga koy delloo ba pare sa der yàqu, donte nag doo tëdd kaso.